إن الحمد لله تعالى نحمده ونشكره ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. إخوة الإيمان والإرادة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mbokk yi def mutaabaa sunu darsu dimanche, ñu ngi dellusiwaat leen nuyu, di leen ziyaar, di ñaan sunu kàddu fekk leen ci jàmm. Nuyu sofaat sunu dars, di ziyaarawaat ñëpp rek. Sujet tey bi xaj na dañ koy tuddee rek uqubaat wala uqubatu taarik salaa, wala boog uquba taariki salaa bi sifa amma wa taariki salaati aljamaa bi sifa xaasa. Sanction wala mbugal wala conséquence yi mën a juddoo ci jullit bu bàyyi julli, wala mu sàggane ko, wala mu bàyyi julli mbooloo particulièrement. Bu dee bàyyi julli bi sifa amma ba pare doon tuddoo ab jullit, waaye jullit bi nga xam ne dafa bàyyi, dafa gàttañ lu lool ci ñàkk julli mbooloo te ngànt amut. Mu ne 14. Mu ne ba ca jiitu mooy Yàlla dafay rocc li ñuy wax barke ci li ñuy tuddee wërsëg bi nga xam ne moom la ko jox. Wërsëg nag boo ko déggee wuute na ak alal. Bu dee compte yu bari xaalis, compte yu fees, wala tool yu mbay ma nangu te naat, wala commerce bu bari bénéfice, yooyu yëpp dañ koy tuddee alal ju bare wala wërsëg. Waaye la nga xam ne moom la ci jullit bi muurloo mooy wërsëgam dëgg, mooy li nga xam ne moom la ci lekk ci lu dagan mu rees, mu jaamu ca Yàlla ci énergie boobu nga xam ne moom la ko jural, waaye mu sol ca mu ràpp, waaye mu dawal ci bàmmeelam, waaye mu defal ci Yàlla, waaye defal ci boppam. Loolu mooy muurum jullit bi ci alal wala ci wërsëg. Waaye nekkul ne rek alal ju ñuy épargne wala tool yu nangu wala commerce bu dox wala compte bu sakkan rek mooy wërsëg. Mu ne loolu yi nag bu ko Yàlla joxee jullit bi ba noppi ak lu mu bari bari, mën na ci rocc li ñuy wax barke. Te barke nag jëmm la joo xam ne fu mu nekk ñu xam ko, waaye fu ñu ko roccee it ñu xam ne génn na fa. Waaye wërsëg yemul kon ci yi ma tudd, waaye mën naa nekk nag yu bare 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 yoo xam ne jullit bi am na ko te du yëg na yi wërsëg la, waaye wërsëg piir la. Mu ne ba ci jiitu mooy jikko. Jikko ju la Yàlla séddee ràngal la ko, waaye jikko ju taaru, waaye jikko ju rafet, xol bu sell mën na nekk wërsëg. Wa jamaalan, ndax du nit rek moo koy fàggu, waaye bu defee yitte Yàlla moo ko koy yombalal. Mën na nekk itam taar bu nekk ci nit ki, ndax moom it ku sañoon, ku doon defar sa bopp, soo sañoon doo ñàkk taar, waaye doo ñaaw, waaye taar it ci wërsëg la bokk. Mën na nekk itam bu ne aqlan, xel mu ngoog, xel mu rafet, xel mu sell nga xam ne dafa mucc ayib. Waaw, nee na loolu it ci wërsëg la bokk. Mën na nekk it nee na bu dee góor war na nekk wërsëgam doon soxna su baax su ko Yàlla dénk. Loolu ci xeeti wërsëg la baax bokk la bokk, te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko ñaan, daan digle itam ñu koy ñaan. Waaw, maam Cheikh al Xadim radiyallahu anhu boo déggee ca ñaanam ga nga dégg ma naan wa zawjatan saalihatan tu'inu alal tuqaa wal birri yaa mu'inu. Yàlla li ñuy wërsëgal nang ci bokk, nang ci boole ngala soxna su baax soo xam ne danañu dimbale ci mbaax nu nit bañ mën a jaamu Yàlla ak ragal ko, yow mi nga xam ne yaay aji dimbale ji. Kon soxna su baax ñeel góor, kooku it ci xeetu wërsëg la bokk. Naka noonu itam jigéen ji bu ko Yàlla wërsëgale bu ko booleeg borom kër Bu baax bu ko nangoo dimbale ci topp Yàlla, loolu it wërsëg la. Aw ayaalan, wala njaboot, njaboot gu baax, njaboot gu tegu ci yoon, loolu it war bokki wërsëg la. Kiraaman, njaboot gu tedd. Mu ne wërsëg it mën na nekk ilman nafian, Yàlla jox la xam-xam, waaye nag xam-xam ba doon xam-xam boo xam ne danga ciy jariñe, waaye danga ciy jariñoo itam, man ci jariñ ñeneen. Moo xam xam-xamu diine la wala xam-xamu aada bu mën a defar àdduna wala ci jamono, wala mën a defar jamono, yépp ci wërsëg la bokk moom itam. Wala mu ne wërsëg mën na nekk amaar wala umran tawilan, fan wu gudd, fan wu gudd, fan ab jullit aw fana mën naa gudd te waaye te gàtt, waaye mën naa gàtt it te gudd, bu fekkente ne feesal na ko ak topp Yàlla. Loolu yi des na ko wooyee fan woo xam ne gudd na ci ak dund, loolu it wërsëg la. Lu mu gàtt gàtt te nga feesal ko ak topp Yàlla rek gudd na. Mu ne mën na nekk ci moom wërsëg xalban saafiyan, xol bu sell, xol bu ëmb jàmm ñeel ñëpp, waaye xol bu laab, waaye xol bu ëmbut benn kiñaan ak benn noono wala genn bañeel jëme ci mbokkam wala ci benn mbindeefu Yàlla, lu dul ku noonoo Yàlla. Mu ne mën na nekk moom wërsëg comme ni mu ko waxee, mu ne xalban saafiyan yamnaxu nnaasa widaadan wa nawala, xol bu sell boo xam ne nit ñépp lay ëmbal mbaax ak yéene ju rafet, du ëmbal kenn safaan, loolu it xeeti wërsëg la. Waaye nag mu ne wërsëg daal nekkate nekkul rek alal ju ñuy yëkkati di ko maye, wala ju ñuy rënk di ko denc, wala ju ñuy wecceeku ak a def échange muy sakkan, waaye loolu alal la tudd. Alal nag moom mën na lu ne, waaye wërsëg moom ku ko Yàlla defal mën na laa dimbale, def la tawfiix ba mu jural la barke, wala boog barke juddoo ca. Barke moomu nag ma tudd léegi, fuñ ko roccee rek ci ma la wax ba yëgal ne barke moo génn ci dundu doomu aadama moomu. Te dundu jullit mooy ki nga xam ne moom la Yàlla ne woon dama bëgg nga ñëw wuutuma ci suuf, ndax montagne yeeg garab yi ba mu leen gaaralee ne leen kaay leen jël kóolute doon sama kuutaay ci suuf, ñoom ñëpp dañoo opposé, waaye doomu aadama moo ko nangu. Ba sax ñu bari ne ci ñoom mala ba ci malaaka yi ne Yàlla da nga tax ngay wàcc ci suuf meneen mbindeef moo xam ne dafay yàq, dafay tuur deret, te nun de war nañ laa doy sëkk, ndax nun noo ngi fii dund na mooy di la sàbbaal. Mu ne leen dama leen bind te xamu leen nu ñuy moye Yàlla, dama leen mooñaale wut ak bànneex ak bakkan. Ba tax na kon xam naa loo leen xamut. Kon doomu aadama moomu su fekkente ne dundam barke génn na ci rek, moom it daanaka li mu doon représenté borom bi subhaanahu wa taala ci kaw suuf si ci amaana boobu, dootu ko man, dafay daal di nekk irresponsable. Kon dundu jullit daal dëgg-dëgg su nekkut ku wóor, ku dëggu digganteem ak boroomam ak digganteem ak mbindeefi Yàlla yi, waaye di matale kóllëre, waaye ku dëggu itam ci ay waxam ak ku topp boroomam, waaye di sant Yàlla yi ci xéewalam yi, waaye ku jag te sell te yéwén ay jikko, waaye te leer te set ab xol, waaye nangoo jaamu Yàlla ci jaamam yi. Ndax dañ ne jaamu Yàlla, jaam bi dëgg mi ngi koy def ci jaam Yàlla yi, maanaam di leen dimbale, di leen wettali, di yeewanoo ak ñoom, waaye di fesal mbaax ak di leen jariñ. Loolu mooy jaamu Yàlla dëgg. Mu ne jaamu Yàlla kon jaam bi daf koy def ci jaamu Yàlla yi. Mu ne topp nag mooy li nga xam ne moom la jaam bi di def doxale ko digganteem ak boroomam. Mu ne boobu moom mi ngi aju ci ay faraid ak yi Yàlla santaane ak bàyyi mu tere. Mu ne kon boobu mooy ñaareel ci yi nga xam ne su jullit sàgganee julli wala mu amul ngànt ci di julli ci mbooloo rek, ne na yëg ne barke moom yii ma la tuddal Yàlla mën na ko cee rocc ci ak dundam. Te ak dund nag mooy ñaareel bi nga xam ne kuñ ko rocc ci sa kuñ rocc barke, na nga yëg ne daanaka sa dund yëpp rek dafay nasax, Yàlla bu ñu ko Yàlla nattoo. Mu ne borom bi Yàlla subhanahu wa taala daan wax na allazina kafaru amaluhum kasarabin biqi'a yaxsabuhu zam'aanu maa. Mu ne yéefar yi li ñu wuuteeg jullit ñi, ñoom lu ñu def ci lu baax Yàlla da koy jal ci seen kanam, ñu di ko seen, mu doonub jóor wala mu mel ni njonox booy daw ci naaj di seen ndox lu mel ni ndox, nee na nga yaakaar ne ndox la, waaye boo dawee ba àgg ci rek na nga fekk ne du ndox, mu ne yaakaar tas. Mu ne loolu mooy jëfi jullit bi nga xam ne dundam dañ caa rocc ci barke, dootul am solo. Mu ne bi ko ñetteel ci bétis wala gaaf yi nga xam ne dana ko jur ci dundam mooy rafu siyama saalihiina fi wajhihi. Mu ne mandarga mi nga xam ne moom mooy mandargaal ne jëmu ji daal kii ku sell la, jëmu ji ku baax la, ku ko gis rek wekk ko ndax xëy ba bu nekk ci moom. Nee na loolu Yàlla daf koy yëkkati ci sa xar kanam. Alxuraan ñu nettali naan am na bis penc ay xar kanam danañu leer ndax gis gi ñuy xool gis seen leeri borom yi di tàppe ci seen jë yi. Maanaam wujuuhun yawma izin naadira ila rabbiha naadiratun ila rabbiha naadira, wujuuhun yawma izin alayha ghabara tarhaquha qatara. Mu ne noonu xar kanam yi di leere bés penc, mu ne am na ñoo xam ne fii ci àdduna seeni xar kanam dafay leer ngir jeexiti julli wala jeexiti sujjóot yi, waaye pas jeexitu ay crème wala ay diw yoo xam ne dañ koy faral di diwoo. Naka noonu borom Yàlla subhaanahu wa taala nee na mandarga moom mi nga xam ne koo xool rek ëmbal ko wegeel ak cofeel ndax leer goo xam ne mi ngi ci xar kanamam. Nee na jullit bi bu sàgganee ñàkkalee solo jullit mbooloo, nee na loolu yi mandarga moomu Yàlla da koy yëkkati ci xar kanamam. Bokk na ci comme ni mu ko waxee léegi jeexiti njàpp mi nga xam ne moom ngay jullee, ndax leer ndox moom mi nga xam ne moom ngay def ci njàpp, mu ne bokk na ci liy leeral xar kanam, waaye di floteel ak leer di ko génne, leer goo xam ne wuute na lool ak leeri crème wala leeri ay diw. Mu ne ba ko ñeenteel nag, wala xazza lahu fi du'aai saalihiina. Su nit jullit bi sàggane julli wala mu sàggane julli mbooloo te ngant amul, na yëg ne moom itam amul benn cër ci ñaanu ñi Yàlla baaxal, ñaanu wala yu Yàlla yi wala ñaanu nit ñu baax ñi. Luñ ko ñaanal ñaanal it ñaan ko du ko dal ndax daf caa amul cër. Léeg-léeg ñu xañ nit ku baax, nit boroom xam-xam ak ñaan, ñu ne ko ñaan gu nangu, ñu ne ko loolu kañ la, mu ne mata kasural xabasu, su mbon bëree ba tasaaroo ñu gàttañlu ci li ñu war suñ diggante ak suñ boroom, nee nañu yëg ne kon saa jege na wala tukkiteel àdduna jege na. Nee na bu boobaa suñuy tànneef ak ñun baaxle ak suñuy boroom xam-xam danañu tàllal Yàlla loxo di ko ñaan, waaye bu kenn ko Yàlla du leen wuyu. Mu ne kon nag mu demee ba ab jullit amatul cër ci ñaanuk ñu baax ñi wala ñaanuk ñu baax ñi amatul effet bu muy def ci xeet wi, nee na bu boobaa nañ yëg ne ci gaaf yi nga xam ne gàttañlu ci julli mbooloo da koy jur ci jamono. Loolu nag dëgg-dëgg mun ci àggee wala buñ ko dundee rek na nga yëg ne ak dàq wala ak tere am rëbb ngoog ak génne ci yërmande Yàlla, loolu Yàlla ci Yàlla musal. Man bu ko juróomeel nag mooy laa yujaru min amalihi, lu mënti jëf di gàttañlu te ngant amul ci julli mbooloo, mu ne tuyaaba ja du bari, yool ba du bari, fay ga. Bu ko juróom benn itam laa yurfa'u du'aahu, moom ñaanu boppam sax néew na bu mu ñaanee ba noppi ñaan nga jóg jaar fi ñaan yi nangu di ñaan, mu ne ñaan gum ñaan des ko koy delloo. Mu ne bi ko juróom ñaareel itam ci gaaf yi nga xam ne gàttañlu Ci ki mën a julli mbooloo ba pare te du ko def, bokk na ci yuwakkalu fi qabrihi malakan wala malakan yuz'ijuhu, mu ne bu tàbbee bàmmeel def na ko booleeg malayka moo xam ne dana ko sonal lool te dana ko xatal te dana koy fitnaal. Yal na Yàlla musal. Ab jullit dafa war di julli comme ni ko borom bi waxee ne warka'u ma'a raaki'iina. Su ngànt amulee, su déggee woote ci jàkka na dem ànd ak mbooloo ma julli ak ñoom. Rawatina jullit bu góor bi nga xam ne julli ci jàkka mooy farataam, ke jullit bu jigéen bi nga xam ne moom julli ci këram moo gën, moo ëpp tuyaaba ci moom, doonte kenn du tere jaamu Yàlla bu jigéen néegu Yàlla yi. Ndax waa kër Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ daan julli ci jàkka ji, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nekkoon seen imaam, comme ni nga xam ne noonu la nekkee woon imaamu jàkkaam, ñëpp di julli ci gannaawam. Naka noonu wa takunu zulmatun fi qabrihi, mën na ko jural lëndëm ci bàmmeel, na mu bàmmeel, Yàlla ci Yàlla musal. Wa takunu waxshatan fi qabrihi, mën na ko jural weetaay, weetaay boo xam ne aji wéet ci dina ànd ak ragal ndax taraayug weetaay gu muy am ci bàmmeel. Naka noonu itam dana ko jural waxshatan fil xiyaami, njàqare lu tar bu kerogaa bu jógee bés penc. Donc fukkeel ak benn nag mooy xisaabuhu tawilun yawmal qiyaama, am regleem ak am càmbaram dana gudd lool, wuuteeg nii borom bi Yàlla subhaanahu wa taala naan fa sawfa yuxaasabu xisaaban yasira, def na leen càmbar ay xisaab waaye regle mu jàppandi mu yomb te gàtt. Mu ne bokk fukk ak ñaareel nag mooy wa yamuutu atshanan dalila, buy génn àdduna day génn àdduna ak mar wu tar waaye ak toroxte gu métti, ana Yàlla musal ci. Mu ne bi nga xam ne moo ko fukkeel ak ñett nag, wala yanduru llahu ilayhi yawma alqiyaama, Yàlla bu bés penca dara wax ak ñépp, réglé ñépp, lijjanti ñépp, yéexe ko moom wala boole ko ci ñi nga xam ne la yanduru ilayhim, du leen xool xoolub yërmande waaye bal doo leen xool xoolub njëppite. Mu ne bi nga xam ne moo ci mujj nag, wala yuzakkihi wa lahu min Allahi azabun alim. Tazkiya mooy ñi nga xam ne am nañu cër ci am ramu wala am nañu cër ci jullit yi nga xam ne bari leen lool ay mbaax ba man leen a jox ay tuyaaba, nee na ñoom lañu leen nëbbu jëmu yoo yi ngir taraayu bis ba, waaye ngir sàggan goo xam ne daanañu ko sàggane wala daanañu ko doyadal, daanañu ko ñàkkal solo julli ci mbooloo. Kon mbokk yi, julli ci mbooloo lu am solo la, waaye lu jullit bi war a jox yitte la, waaye lu bari itam ay ngëneel la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko xamoon jàkkaam ci Madina Munawwara ñu koy wax Masjidu Nabawi, moo fa daan jiite julli, ñëpp topp ci gannaawam. Ni mu nekk yonent bi Yàlla bi, nekk itam capitaine armée bi, waaye noonu la nekkee woon itam ilimaanu jaamia bi, jumaa ji, ak ilimaanu jàkka ja ci seen julli juróom. Am na benn saxaabi, Abdullah ibn Umm Maktum, dafa silmaxa woon, waaye yonent bi di soññe surtout góor ñi julli mbooloo, muy wut moom ak jàppandal ne ko man ndax mën na maa ñëw ndax ngant yii. Yonent bi ne ko ndax yaa ngi dégg nodd gi? Mu ne ko waaw. Mu ne kon ko fa alayka bil jamaa, kon war nga boo dégg te nodd rek teew daf laa war. Comme que nag silmaxa bi la joxul ngant, masaak njàccaar bi nga xam ne mi ngi dégg nodd gi, amul benn ngant boo xam ne mën na koo tere ñëw ci soriwaay wala ab taw wala naaj wu tàng ba ëpp, wala wéradig yaram bu ko mën a tere teew ci mbooloo mi, waaye mu resté tànn rek ngiruk tayal toog julli ci néegam, waaye julli ci loolu it jigéen la gën, ndax daf ne salaatu rajuli fi masjidi afdalu min salaatihi fi baytihi, waaye wa salaatul mar'ati fi baytihi afdalu min salaatihi ma al jamaati, wala boog fil masjidi. Góor julli ca mbooloo ma moo ëpp ngëneel te moo gën ci moom mu julli ci këram ak ci néegam, donte julli gi nag du ko tere wér. Mu ne waaye jigéen nag moom julleem ci kër, julleem ci néegam moo gën ci moom julleem ci mbooloo, donte bu jullee ci mbooloo it du ko tere wér.
Ndax kenn du tere jaamu Yàlla bu jigéen néegu Yàlla boroomam. Kon nu gën a joxaat yitte bu baax a baax a baax néegi Yàlla yi, di fa joxe sunuy farata, waaye di fa dajeek suñu mbokk ay jullit ngir gën a bendale suñu ay xol ak suñuy sàppe, waaye ngir gën a jurit ruuxu cofeel ak soppante ak miineel aku bokkoo gi nga xam ne moom la lislaam soññe ba tax mu tabax jàkk ngir ay jullit di fa daje, waaye di fa joxe seeni farata, waaye di fa saafoonte itam. Mel ni nga xam naa dañuy taxawlu foofu rek, di ñaan borom bi Yàlla subhaanahu wa taala mu defal ñu tawfiq ak taysir. In uridu illa al-islah mastataatu wa ma tawfiqi illa billah. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.